Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen mbokki internet yi, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal jàmm. Moo ngi noonu. Kon daal ñu fas yéene dikkaat ak yéen seen première revue de presse bu njëkk si journée tey bi. Mbokk yi, umpale leen ne tey jii kat mooy samedi le 6 août. Kon daal ñu fas yéene dikkaat ak yéen seen revue de presse bu njëkk si tey. Kon daal moo ngi noonu. Wallaay gis nañ commentaire yi, ñu ngeen ñuy santé di ñu remercier. Kon daal ñoo ngi leen di delloo remercier bi. Kenn du yéen si monde sportif yi, ginnaaw ba nga xam daal sport mooy suñu patience, mooy li nu bëgg. Kon daal moo ngi noonu, sport la nu bëgg, ba tax na kat ñoo ngi koy def di leen ko jox. Kon daal moo ngi noonu. Ba tey ñu wéyal xibaar yi tey, dañ koy commencé fële lu ñeel fële sa diwaanu Turquie, fekk fa club bu Turquie bi di Fenerbahçe. Ginnaaw ba nga xam daal Fenerbahçe kat daf loon football ak club ukrainien bi di Dinamo Kiev, waaye kat supporter yi Fenerbahçe yi dañ loon yëkkati turu Poutine sa stade ba ngir lan? Xanaa ñaawal waa Ukraine, ginnaaw ba nga xam daal Ukraine kat daf loon guerre nag kii di Russie si diggante guerre bu tàng jër. Loolu nag moo tax ba club bu ukrainien bi di Dinamo Kiev ba mu dugalee deuxième bii ba, waa supporter yi Fenerbahçe yi dañ loon yëkkati turu Poutine sa stade ba. Loolu nag nekk na loo xam daal UEFA dafa dur ko benn yoon, ba tax na kat FIFA teg na daan kii di Fenerbahçe lu toll ak 50 000 euros, na ko faaw nga teg ko si table ji, yow mi nga xamante ni daal moom mooy Fenerbahçe. Ginnaaw ba nga xam daal supporter Fenerbahçe kat dana yëkkati turu Poutine ci stade ba ngir lan? Xanaa ñaawal waa Ukraine, ginnaaw ba nga xam daal surtout ba deuxième bii bu Dinamo Kiev duggee. Kon daal li nu mel daal la FIFA jël teg ko si kaw ki nga xamante ni moom mooy Fenerbahçe. Kon daal nee na ko faaw nga teg si table ji lu toll ak 50 000 euros, moom mi di Fenerbahçe. Ginnaaw ba nga xam daal li nu mel kat FIFA ñaawlu na ko ba egg ca loola. Kon daal moo ngi noonu, match ba nag ni ki démb loon, ginnaaw ba nga xam daal li nu mel am na, FIFA jël na fi ay daan. Moo ngi noonu. Ba tey ñu woyal xibaar yi, dem fële sa biir Angleterre, foofu sa biir Old Trafford, fekk fa ki nga xamante ni moom mooy Harry Maguire. Yëkkati na ay kàddu jëmale ko si Cristiano Ronaldo ak ki nga xam daal moom mooy boppam si boppam, moom mi di Harry Maguire. Nee na recrutement, nee na critiquement yi nga xam daal ñoo ngi ñu koy def. Nee na Cristiano Ronaldo nekk na joueur boo xam daal joueur bu mag a mag la, mais bu nekkul si biir terrain bi sax nekk na joueur bu muccaay, moom mi di Harry Maguire. Nee na critiquement yi nag nekk na loo xam daal lu jàddu la, waaye nag l'essentiel bi mooy suñu duggee si biir terrain bi ñu def li gën, moom mi di Harry Maguire. Nee na critiquement yi danañ ko nangu de, waaye kat nee na daal nekk na loo xamante ni daal critiquement yoo xam daal bu ñu duggee si biir terrain bi daal mooy ñi def l'essentiel bi li gën, moom mi di Harry Maguire mooy écrit yore kaddu. Ba tey moo ngi noonu, ñu wéyal xibaar yi lu ñeel Luis Suarez, daal nay dugal première biyam si maillot national foofu sa diwaanu Uruguay, ginnaaw ba nga xam daal démb gunge na équipe am, mu daal di dugal benn bi sax. Moom mi di Luis Suarez, équipe am moo daal di dóor 3 bi à 0. Moo ngi noonu, moom ancien joueur Barcelona bi, waaye tamit ancien joueur Atlético Madrid, waaye tamit ancien joueur Ajax Amsterdam, waaye tamit ancien joueur Liverpool, l'actuel joueur de national foofu sa diwaanu Turquie. Moom mi nag, wala kon sa diwaanu Uruguay, moom mi nag démb daal nay dugal première bi am si maillot national. Moom sax équipe am moo daal di gagné 3 bi à 0, moom doomu uruguayen bi, ginnaaw ba nga xam daal dem na foofu sa diwaanu réewam di Uruguay, foofu sa club bi di national. Kon daal moo ngi noonu, ñi wéyal xibaar yi ba tey, dem fale sa Madrid, ca capitale bi di Espagne, fekk fa ñaari doomi penda naar yi, moom mooy Carlo Ancelotti ak Toni Kroos. Su fekkente ni daal dinañ jël Super Coupe de FA bi, ñoom ñi kat danañ dugal seen tour, wala kon dinañ gën a dugal seen tour si histoire football, moom mi di Carlo Ancelotti ak Toni Kroos. Carlo Ancelotti su fekkente ni jël na Super Coupe de FA bi, dina nekk coach bépp lu mu jël bi le Super Coupe, ginnaaw ba nga xam daal jëlaat na ko ñetti yoon. Su ko jëlaate nag day nekk ñeenti yoon. Ba tax na kat ku dul moom daal moo la ko ëppale, moom mi di Carlo Ancelotti, su fekkente ni jël na ko. Maanaam daal bu fekkente ni jël na Super Coupe de FA, moo nekk coach bi yëpp lu mu jël boobule trophée. Ñi xaar boobule match nga xam daal le 10 août la war a nekk, diggante Real de Madrid Francfort, 19h00. Moo ngi noonu, ñu jàll si Toni Kroos. Toni Kroos su fekkente ni jël na ko, dina nekk deuxième joueur bi ëpp lu mu jël boobule trophée, ginnaaw ba nga xam daal Paolo Maldini, ancien joueur Milan AC ba, moo nekk joueur bi ëpp lu mu jël boobule trophée, parce que kat Paolo Maldini, doomu italien bi, daal dina koy jël cinq fois. Kii di Toni Kroos jël na ko quatre fois. Ba tax na kat Toni Kroos su ko jëlaatee day toll ak Paolo Maldini, ku nekk jël ko juróomi yoon. Kon daal boobule match ñoo ngi koy xaar. Ñaar ñi daal bu fekkente ni def leen, bu fekkente ni amal nañ li nu mel, dinañ bindaat seen histoire si football bi, ñoom ñi di Toni Kroos, Casemiro. Moo ngi noonu. Ba tey ñu wel xibaar yi, wala kon Toni Kroos ak kii di Ancelotti. Moo ngi noonu. Ba tey ñu wel xibaar yi foofu sa diwaanu Real de Madrid. Real de Madrid depuis 2018, wala kon depuis 2014 ba léegi daal dina fay jël 16 final si 18 final yi mu final, moom mi di Real de Madrid. Ak ginnaaw ba nga xam daal 18 final final na ko, daal di fay jël 16 final moom mi di Real de Madrid. Club moom nag moo la ko ëppale si diwaanu Europe bi, moom mi di Real de Madrid. Ginnaaw ba wala sax si diwaan adduna bi, moom mi di Real de Madrid. Ginnaaw ba nga xam daal 2014 ak léegi 18 final final na ko, 16 final yëpp jël na ko, moom mi di Real de Madrid. Année 2014 la final woon si diggante mook Atlético Madrid lu ñeel Super Coupe de Espagne, mu daal di koy ñàkk. Waaye tamit 2018.
Mu daal di final lu ñeel Super Coupe de FA si contre Atlético Madrid encore ba tey mu daal di koy ñàkk. Kon daal année 2018 wala kon année 2014 ba léegi 16 18 final na ko, ñaari défaite kese la fi am si diggante mook Atlético Madrid. Année 2014 lu ñeel Super Coupe de FA, année 2018 lu ñeel wala kon année 2014 lu ñeel Super Coupe d'Espagne, année 2018 lu ñeel Super Coupe de FA, ñaari final yu kese la fi ñàkk. Ba tey moo ngi noonu ñu wel xibaar yi. Miguel Gutiérrez, Real de Madrid daal dina ko jaay Girona foofu sa diwaanu Italiano, ginnaaw ba nga xam daal moom mi di Miguel Gutiérrez nekk na jeune talent bu am yaakaar si football bi. Moom mi di Miguel Gutiérrez nag, Real de Madrid jaay na ko Girona, club italien bi, ba juin 2027. Waaye nag Real de Madrid ànd na fa ay li nga xam daal moom mooy droit yoo xam daal su demee ba jëmmi jamono mu bëggaat ko, mën na koo jëndaat, parce que daal Real de Madrid am na fi 50%. Su demee ba jëmmi jamono Girona daal di koy jaayaat, lu mu ko jaayee moo Real de Madrid ñoo koy séddoo. Waaye ba tey bu demee ba jëmmi jamono Real de Madrid bëggaat ko, mën na koo jëndaat si offre bu raisonnable. Moom mi di Miguel Gutiérrez, doomu espagnol bi nekkoon foofu sa diwaanu Real de Madrid, officiellement dem na fële sa diwaanu Girona foofu sa championnat Italie. Moom mi di Miguel Gutiérrez ab défenseur la ku football am si moom yaakaar la. Waaye nag Real de Madrid bu demee ba jëmmi jamono mën na koo jëndaat su ko bëggaatee si offre bu raisonnable, maanaam offre bu yomb. Waaye tamit bu nu demee ba jëmmi jamono Real de Madrid kii di Girona daal di koy jaay, ñoo koy séddoo. Ba tey moo ngi noonu ñu daal di des foofu Real de Madrid. Andrea Garcia mi nga xam daal ab attaquant bu man li muy def la, nekk foofu sa Valence, moom mi di Fabrizio Romano daal nee na Real de Madrid moo ngi teg benn plan ngir daal di koy signé ba juin 2025. Moom mi di Andrea Garcia nekk foofu sa attaque Valence ba, moom nag ab jeune talent la, waaye nag nekk na jeune talent boo xam daal ëllëg a ngi si bis daal dina nekk footballeur bu mag a mag. Ba tax na kat Real de Madrid moo ngi koy wër bu baax a baax ngir daal di koy mën a signé, moom mi di Andrea Garcia. Bu nu sukkandikoo si Fabrizio Romano, Real de Madrid pare na pour daal di koy signal contrat bu dem ba juin 2025. Moom nag moo nga sa académie bu Valence ba foofu sa diwaan Espagne. Waaye kat Real de Madrid teg na ko bët, ba tax na kat moo ngi def le tout ngir daal di koy mën a signé, parce que daal kii nekk na ku football am si moom yaakaar, am na xale bu ndaw la te am na talent bi te attaquant bu mën li muy def la, moom mi di Andrea Garcia. Bu ñu sukkandikoo si Fabrizio Romano, Real de Madrid moo ngi teg ay plan ngir daal di koy signer contrat ba dem ba 2025. Moo ngi noonu. Ba tey ñu des foofu sa Espagne, lu ñeel foofu sa diwaanu Madrid, match bi waroon a dox diggante kii di Juventus de Turin ak Atlético Madrid, lu ñeel niki suba diggante Atlético Madrid ak ki nga xam daal mooy Juventus de Turin, match amical boobale. Match nag dañ koo dàq. Li ko waral, ginnaaw ba nga xam daal match ba ñoo ngi ko war na fubale fële sa Israël, ginnaaw ba nga xam daal guerre bu miti dox na si diggante Israël ak Palestine. Loolu nag moo tax Juventus de Turin daal di génn si boobule match, parce que kat Juve daal dafa jàpp ne boobule match sécurité ba doyut. Ba tax na kat Juve daal, club bu La Vieille Dame, génn na si match boobu nga xam daal moo ngi war a dox diggante Atlético Madrid ak club bu La Vieille Dame di Juventus de Turin, lu ñeel match amical foofu sa diwaanu foofu nga xam daal moom mooy jàpp foofu sa diwaanu fi nga xamante ni moom mooy Jérusalem wala fële sa diwaanu fële nga xam daal mooy Israël. Ginnaaw ba nga xam daal kat Juventus de Turin dafa jàpp ne foofu daal amul sécurité bu doy, ginnaaw ba nga xam daal guerre moo dox sa diggante Israël Palestine. Kon daal boobale match suba la war naam, waaye daal du mujj antu. Moo ngi noonu. Ba tey ñi wel xibaar yi dem fële sa diwaanu Barcelona, ba tey foofu sa biir Espagne. Kon daal Barça, ginnaaw ba nga xam daal le 13 août la war a football diggante moog Real Vallecano, waaye kat moom mi daal moo ngi def le tout ngir daal di mën a inscrire kii di Christensen, Raphinha Diaz, Roberto Lewandowski, Jules Koundé ba sa Franck Kessié, ngir daal lan xanaa balaa ñu yegg le 13 août ngir mu daal di amal enregistrement yi. Bu ko defee ñi ñëpp ñi daal di mën a football si boobale match. Waaye kat ba tax na sax moo ngi teg ay plan ngir daal di mën a jaay troisième wala kon quatrième lefi bi mu toll 100 millions d'euros, ginnaaw ba nga xam ne La Liga bi kat 100 millions la koy laaj ngir mu daal di mën a amal enregistrement yoon. Su ko defee nag moom mi di Real, moom mi di Barcelona, bu fekkente ni jaay na lu toll ak lii nga xam daal mooy 25% jàpp 4 25,5%, 25 4,5%, bu fekkente ni jaay na ko mu toll si 100 millions d'euros, li nu mel nag dina mën a tax mu daal di amal enregistrement lu toll ak six joueurs yi nga xam daal jënd na leen balaa le 13 août bi nga xam daal war naa football seen diggante ak Real Vallecano. Waaye nag bu fekkente ni li nu mel antul, ñëm ñi ñëpp kenn du si mën a football seen diggante ak Real Vallecano, mu nekk seen première match lu ñeel La Liga bi foofu sa diwaanu Espagne le 13 août. Kon daal moo ngi noonu. Match xub Joan Gamper bu war a dox diggante Pays Mas niki suba ak diggante Barcelona, diggante Pays Mas bu club bu Dani Alves boobu ak suba, wala kon diggante Pays Mas bu Dani Alves, équipe bu Dani Alves bu ak Barcelona ñoo war a football niki suba. Waaye kat match boobu Barcelona daal ne génne liste ba moom Xavi Hernandez. Liste boobu nag kii di Jules Koundé mu nga fa. Kon daal Pays Mas nga xam daal moo war a jànkonte ki nga xamante ni daal moom mooy FC Barcelona niki suba. 31 jours daal dina koy oo moom mi di Xavi Hernandez. Kon daal moo ngi noonu, Jules Koundé moo ngi si boobule liste, ginnaaw ba nga xam daal niki suba la war a am diggante club bu Dani Alves bi di Pays Mas ak ki nga xamante ni daal moom mooy Jules Koundé, wala kon Pays Mas ak Barcelona. Kon daal lu fa gën a fës nekk fa comme information mooy Jules Koundé moo ngi si boobule liste, waaye tamit ñëpp a ngi fa.
Ginnaaw ba nga xam daal nekk na 31 jours. Kon daal Jules Koundé mu ngi si boobu la liste, moom doomu français bi. Ginnaaw ba nga xam daal suba match xub kampeex bu war a dox diggante Pays Basque bu Dani Alves ak ki nga xamante ni daal moom mooy Barcelona foofu sa Camp Nou. Kon daal retour de Dani Alves sa biir Camp Nou. Kon daal moo ngi noonu, xibaar yi foofu lu buree bi nag moo nekkoon seen première vidéo. Ñoo ngi leen di jox rendez-vous si kanam seen deuxième vidéo. Jaa ngeen jëf, fii kese la si bile seen de 100% Leral Sportif yi, léegi léegi ak seen deuxième vidéo. Jaa ngeen jëf.